Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante Ama Neex bu Tëngéej, Ama Neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, Ñaa bu Ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
19 20.
Waaw, ci loolu la ñu focus gudduñ toll.
Général Malika, Gora Sock, noo gisee combat boobu?
Combat bu neex la, combat bu neex la, te xam naa ni ñoom ñaar ku ne xiif nga sa morom, da ku ne yaa ngi yàq sa morom loo xamante ni. Xam naa ku weñ bi ci tag dee de. Wax dëgg yàlla, mais làmb la, làmb la, parce que tamit kenn ki moom presque dañoo xaw a bokk fu ñu entraîné. Waaw, xëy na des fois duñu bokk heure nag. Muy général Malika, wax dëgg yàlla. Waaw, dëgg yàlla, mais am nañ doole ni ma leen gisee noonu te bëggante nañ. Combat bu nar a neex nag lay doon, mais nag xam naa ci bëri ji lañ jëm rek.
Ah, lu tax ci bëri lañ jëm? Ay bërikat lañ wala dañu
Ay bërikat lañ, waaw, ay bërikat lañ, te xam naa ni ñu xiifantee nii, kenn ku ci nekk bëgg nga woon sa morom maa la mën, maa la ëpp doole, te loolu dina jouer trop ci combat bi, parce que boo xoolee général Malika dafa xaw a jeex, mais lii nii moo bokk na ci li gën ci moom, ndax dina yokk rapidité, dina yokk technique am bi mu bëgg a def yëpp tout. Kee tamit Gora Sock gomi gis naa ko tamit taay bi mu yor moom naturel sonal ko aussi tamit daa mel ni. Kon làmb la boo xamante ni borom bi ci ki ko tëgg kan la?
Mansour Ba.
Mansour Ba yaa sànniwul xaalisam.
Kon combat amateur la tëgg.
Waaw, combat amateur ba pare ko tëgg ñaar ñi combat yi bëggante te bilaa combat bu neex lay doon. Waaw, xaw ma nag ku ci naagu baa nga sàggan rek sa morom na la coppet teg fee, mais bu arbitre sifflé moom bañ déglante dóorante bi mun naa bañ a bëri.
Lan la laaj pour gagner combat boobu noonu?
Ñoom ñaar ak ku ne vigilant rek.
Vigilant.
Waaw, comme liñ ma doon conseillé, ma conseillé leen ko, li ñuy signature wala li ñuy kàddu ñuy sànnante ñu bañ koo bëri.
Dimanche aussi am na beneen combat, Ñaabu Ndaw ama neex.
Waaw, maa ngi ñaanal nag Ñaabu Ndaw, ndax ne nga moom mooy doomu Géejawaay.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam, parce que ki muy bëre tamit il faut mu respecté ko bu baax a baax a baax. Ndax ama neex du trompeur nag de. Xam nga trompeur mooy koo xamante ni da nga ko gis xeeb ko te mosoo gis ni muy ay bëreem wala xamoo qualité am. Ama neex trompé wul ay nit, dafa am doole.
C'est vrai.
Te bërëm du ko tricher, te gis nga xelu puso la yor, puso dafa ñaw, lu ko may rek moom lay jëriñ. Mais ñaa moom moo war a bañ loolu yëpp tey, parce que mooy xale, moom moo war a jóge fii am feneen fu mu dem. Te lu la koy may yëpp mooy nga daan ama neex. Jëlal sa matuwaay, jël sa engagement. Combat bi kenn waru laa conseil, da nga war a dem ak sa sang-froid, dem ak sa xel. Bu dee comme ni nga ko waxee yox la jëli ko, da ngaa war dem jëli ama neex, dem jàpp ko daan ko. Loolu mooy yoonu làmbam, te yàlla na ko yàlla may ndam.
Am na ñu ni moom warul bàyyi ama neex diriger ko, parce que bu ko ama neex diriger.
Non, war ko diriger, moo tax ma naan na dem yoxi jëli ko, moom laa wax. Ama neex ku ko bàyyi ak sa sago, mais nag.
Mais nan la ko war a diriger?
Booy bi Ah.
Nan la ko booy bi war a diriger? Bu diriger ama neex, nan la koy diriger?
Mooy tànkam.
Waaw.
Sàmm kantam ka sàmm tànkam, na sàmm tànkam. Waaw, te xool ko, liir ko baax, ndax ama ne fu mu demee gauche dem droite du ñeent de, day ñëw.
Te chaque fois bi ñëw day xool loxo bi da koy sànni ci kaw. Pour mu gelé la.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp faut mu liir ko. Waaw, pour buy ñëw rek yow des fois bu dee ngaak nga da ngay gëmm. Yow boo gëmee jàppali loxo bi yegg sa tànk yi te bii ñëw day mbëkk. Waaw, xam nga rappel kese am na, ak plaqué am na, mais ama neex day rappel après day mbëkk. Te bu la mbëkkee chaque fois boo mu résistance bi booy demee nii ngay def. Mais nag gëm naa ni booy bi am na doole boo xamante ni yooyu yëpp mën na ko maîtriser. Dëgg yàlla.
Fi may jeexal ak yow mooy combat de 13 bi diggante Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2.
Mor Kankang.
Diop 2.
De Diop 2 kii Tapha Mbeur, waaw.
Tapha Mbeur. Nattu yàlla.
Waaw, Diop 2 Tapha Mbeur, waaw.
Combat bu neex la nag. Combat bu neex la. Mais ñoom ñaar moom combat la boo xamante ni kenn waru cee perte.
Waaw.
Dëgg yàlla. Xam nga combat bi ne kenn waru cee perte. Tapha Mbeur warul nangu Diop 2 ëpp ko doole, warul nangu Diop 2 dàq ko bëre. Diop 2 warul nangu Tapha Mbeur ëpp ko doole, warul nangu mu dàq ko bëre. Xëy na bu dee expérience tuuti Tapha Mbeur nga koy jox. Mais Diop 2 xale la boo xamante ni dafa nekk ci yoon. Te ñu koy gunge dañoo bëri trop. Yaakaar la. Tapha Mbeur c'est la même chose, yaakaar la ci Parcelle. Xëy na farsam dafa bëri, dafa bëri jàmm loolu. Tapha Mbeur xam nga jikkoom. Tey bërëg yow sax ak ñàkk bërëg yow bu la gisee day mel ni da ngeen xamante ay at at. Ñun nekkoon nañu olympique de entraîné.
Si.
Sama ni du baax la. Mais kenn ku ci nekk daal ndam rek moo la jig ci làmb ji.
Lan nga gën a seetlu ci seen bëre ñoom ñaar?
Ñoom ñu tax nag dañoo parce que xam nga dañoo mën a bëre, mais Tapha Mbeur ay kaañoom maanaam farsam moo tax doo tudd bëreem.
Ah.
Waaw, moom farsam moo tax doo tudd bëreem ak xeex bu mu bëgg di ko jiital ci lu bëri. Waaw, combat bi nag laaju xeex man gëwuma ko.
Laajul xeex.
Déedéet, dañ koy ibbee rek. Man moom loolu laa gëm. Combat bii moom man dama gëm ni ci bëri lay jeexee. Moo tax kenn waru ciy néew doole. Waaw, ki nga xam ne nag bokk na ci gën a liggéey te ëpp doole moromam, waaw, kooku de laa gën a am ci moom confiance ci jour combat bi noonu.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di ñaanal Sénégal ñëpp jàmm, di gërëm bu baax ñi nga xamante ni taxaw nañ ci combat bi jàppale ñu. Xëy na ku lim juum, mais maa ngi sant ñëpp. Sëñ Mansour Ndiaye bu sëñ Ousmane Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Sama ñetti seex yi may wax, Pape Mama Andaw Ndiaye, Moussa Fall, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm monument bi nga xamante ni mi ngi suñu wet, muy Liiru Diagne, di ko gërëm di ko sant, di gërëm Père Diaw, sonn na ci combat bi. Géejawaay nag, waaw, mun naa ne 50 et quelques yi ko ci teg yëpp, di 52 ay 54 ASC yëpp, maa ngi leen di sant leen gërëm, ndax ba may génn li ma gis ci ay doomu aadama, dëgg yàlla bokk na ci li ma gën a mën a may confiance, moo mën a ñëw andi leen ndam li. Di nuyu sama famille ñëpp, di gërëm ñi ma dañ ñaanal, ñi ma xam ak ñi ma xamul, sama staff bi ak sama encadrement bi, ñi ma daan entraîné muy ji
Lamine Golo.
Lamine Golo, école de Balla Gaye bi yëpp, école de Less. Di ñaanal suma rakk tamit elu, waaw, yàlla na ko yàlla may ndam parce que day bëri le 19. Di ñaanal Balla Gaye 2 ak ñi ci suuf ñëpp, maanaam su ma nee le 18, le 19 20, 19 20, yàlla na yàlla may ndam ñëpp ñu fay bëri.
19 20.
Balla Gaye yàlla daan Siteu jël bu gaaw, xam nga. Moussa Ndoye tamit yàlla na daanu, maa ngi koy ñaanal mu daanu. Gàkku de yàlla na ko yàlla may ndam, waaw, dëgg yàlla. Ñoom caat ñoom ñëpp am na nag yeneen combat yoo xamante ne dañoo bëri, mais def comme yeneen combat la, mais école bi yëpp maa ngi ñaanal yàlla na yàlla may leen ndam. Di nuyu sama gars yi may àndal ñëpp nag, ñëpp ñëpp, ñoom Birama Ndiaye, xam nga, di gërëm commissaire Séni Meng, xam nga, booy Fallou sama jarbaat, sama yaay, famille Sakho bi yëpp nag maa ngi koy jël teg ko ci loxo Malal Sakho. Waaw, ñi ci des nag maa ngi gërëm ñëpp nag. Waaw, xam naa ne sama xarit yi ñoom ñëpp nag ñoo xam nañ seen bopp.
As.
Waaw, astafian la moom ñu ko baax.
Waaw.
Di nuyu Père Babou aussi tamit, di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm ak sutura. Di nuyu famille bi yëpp, soxna si, soxna yi.
Soxna yi da ngaa takk ñaareel?
Non, suñu ne soxna yi, sama Ibrahima sama mag mooy sama taaw yaay buur yi, moom mooy seen njiit, mooy seen kilifa.
Ah, papa.
Waaw, sama yàmbaar bii moom mu ngi fi.
Ah, pour man sax da ngaa takk ñaareel.
Waaw, ak ñoom Malal ak yooyu, man ñun am nañ ñett jabar ngi fi.
Ma ne ko pour man sax da ngaa takk ñaareel.
Mais daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, kontaan.
Ñaareel moom ñemewu ko takk.
Non, dañuy takk lépp ñun dara man
Sa Balla takkul ngay takk.
kan takkul
Balla ñemewut a takk ngay takk. Liiru jar yàgg na ci raa bi.
non, kooku du ko takk, kooku du takk.
Ah, 40 ans de mariage.
Takkul ngay takk.
Encore daal ñi ngi sant Yàlla baax, di gërëm sama goro aussi tamit. Waaw, di gërëm Diop ak famille bi yëpp. Boga États-Unis, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ndax sonn na ci combat bi trop. Xam nga, di gërëm Boucher Ketchup. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Te it gis naa taxawaay bi ndax daf ma woo téléphone.
La Waaw.
Foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii jóge entraînement ji. Mu ne boo yeggee nga woo ma.
Ndeysaan.
Maa ngi yegg si fii presque ay minuit, une heure. Mun ma sa numéro bi am na Wave? Ma ne ko waaw. Mu dugal ma xaalis bu bari.
Ndeysaan. Macha Allah.
Numéro yii ma lay jox, woo leen. Loolu la wax ne leen waaw.
Waaw.
Bul waxaale. Sa yoon nekku ci sarax yi, sa yoon nekku ci dara. Mu jël lépp génnee ko jox ma.
Daa tabe.
Moom sax moom mooy yónni ñoom direct baa mu jox ko Fall bi. Bu fekkee sarax yi ñu war a génnee, mooy woo Fall na ko lan lañ wax. Fall na ko lii ak lii lañ wax, wala Fall na ko waxaguñ la, mën a woo ko. Baa moom yëkkati téléphone am. Xam naa ni ndam li bokk na ci ñi ma ko yéene. Mais maa ngi ñaanal suma yaay bu baax a baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax sama papa fu mu nekk gën a ko fu mu jógee.
Boucher noonu nag war na dàmp buur géwél, il faut ngeen dàmp ko nag.
Non, buur dinañ ko daam.
Foog ngeen dàmp ko.
Buur Modou Mbaye.
Yow foog nga dàmp ko, Boucher foog mu dàmp ko. Liiru jaan mi aussi war na ko dàmp.
Non, waaye ñun ñoo koy kii, ñoo koy gérer.
Waaw.
Mais l'essentiel daal moom dëgg Yàlla jàpp na ci. Xam nga sama benn waay bu nekk maire Mousse Mbaye Touré ak Omar Baas.
Omar Baas, waaw.
Waaw, sëñ Boy moom daanaka léegi sëñ Boy la léegi, dégg nga nekk waa Thiès te loolu du yoon. Xam nga, di gërëm ñi nga xamante ni dañuy yëkkati taalibe Cheikh aussi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di ko gërëm.
Jaajëf.
Mais daal ku lim juum, xam naa dama bëgg a bàyyi daal benn jour na ma dañu ñëw foofu gën a yaatal. Su ko defee ñu mën a jël liste bi yëpp.
Incha Allah, waaw. Waaw.
Waaw, ñu mën ko ci dugal. Mais daal waaw, sant nañ ñëpp daal dëgg Yàlla.
Incha Allah. Jërëjëf.
Aziz ak Baye Kor Ndiak Masata, waaw, surtout Masata moom sonn na trop.
Ndeysaan.
Waaw, voyagé na fu ne fu ne fu ne fu ne.
Ndeysaan.
Baye moom su ma ko woowee foo nekk, man maa ngi ni Salif fii, man ko ok maa ngi ñëw. Man ko lii laa soxla, waaw lii moo fi nekk, man ko addi. Te it wax dëgg Yàlla tëgg na làmb ji, mais poosam fekkee ko. Ndax man maa dem fekk fu mu nekk di jël xaalisam dem sama yoon. Kor Ndiak chaque fois yéene du koy wax ci man, da koy jëfe tamit teg ci. Su ma amee combat ak ma amul combat yëpp daf may woo foo nekk, lan nga soxla, ba dara jotu la, yaay sa entraînement. Surtout nag sama entraînement di ci focus trop ak sama santé.
Ndeysaan.
Kon ko yëg war naa xam naa ne ko bëgg sama avenir la. Di gërëmaale tamit comme Aziz ma la wax ak famille yi ndaw yëpp nag, njabootam yeeg rakkam yi ñëpp, ñoom xale yi, ñoom Sóora, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, ñoom Badou, xam nga dëgg Yàlla ma beneen frère am boo xamante ni kooku moom man dama naan sax maa ngi koy doogay xam, mais moom mu yóbbee sax. Billaahi wallaahi wa taala, mu nekk ni ku baax. Aziz moom chaque semaine daanaka wala chaque 2 semaines mu yónnee ma xaalis bu bëri, mu génne samay sarax baa ma def ci leneen.
Ndeysaan.
Mais famille yi ma jàppale bëri nañ trop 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 trop. Ku lim nag damay juum, mais man maa bëgg rek bàyyi ba après ñu yaatal ko, ñu mën a tudd turu ñëpp comme ça.
Incha Allah rabbi. Waaw.
Liste bi daal mooy loolu.
Jërëjëf.
Mais golf ñoom ñëpp na maa ngi sant sama booy yi doon fanaan foofu yëpp. Jërëjëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal du dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu Tëngéej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.